Xaaral ma yéegal kuy dëggal. Su ma waxee nii am ku dëggal. Xaaral ma yéegal Mazor Ndiaye muy dëggal. Ah, dama jaxasoo.
Ak dag maa mbaal nii.
Ah, dama la mbaal pour su ma waxee nga dëggal. Ah, man ka dama wéet.
Lu la maa maa jël sama daale di waaj génn di waaj liggéey ji di jël sama lépp.
Wax naa ba xotteeku. Ah, ko da ngay liggéey.
Non, liggéeyu ma, dama jël sama daale, sama armoire, dégg nga naan xaaral ma góor ku ma tontu. Daa am jot ma dem.
Waaw, mu ngi noonu. Ma ne xaaral ma lonk Mazor Ndiaye pour su ma waxee mu dëggal.
Dëgg la, dëgg la. Da ngay defar rek.
Ah, mbarakat xam nga ne du wax. Mbara kenn mësu koo dégg mu wax.
Mbara
Day tëj micro rek toog jàpp ñaamburam.
waaye mbara de, mbara dugal na vidéo boo xamante ne ah mbara di safara la.
Te wax ji day neex. Waaw. Mbara def fi mu toll Zal Mbay lay jaxase keneen ki.
Baaba.
Papa naa Rufisque.
Ma ne kooku ne mooy king baaba.
Waa baaba nag ñu ngi koy jee rek. Baaba tee ngaa yaru mel na nga meloon géwél bu gàtt bi. Géwél bu gàtt bi de barki Seydina Muhammad comme asib. Ambiance sa ambiance nekk ca la nga nekk baaba, nit ñi bëgg nañ la noonu. Waaye géwél bu gàtt bi dugguma la moom da yàq carrière de.
Tara nag. Doo ko defee ni ma ko defee.
Ma mëne ko ni ma ko mënee. Moom rek laa bëgg sama àdduna, aw ma ci moom sago.
Te day jékki-jékki si
Man ni ma bëggee Zal Mbay gaw ma ne nit bëggee na ko Zal Mbay ci àdduna. Laa ilaaha illa.
xool day sii bu siifee ba ñàkk rek jékki-jékki rek jàkkaar caméra bi naan lii xale koy def. Léegi les commentaires yi.
Baaba nag nee na baaba naan man ku ma xamul dégg nga ma. Ba pare xale yi ay duulkat lañ jàpp baaba di ko jëy di ko ràngati ko.
Déedéet.
Baaba naan waaw waaw. King baaba ñëw na.
Ba pare ba pare comment commentaire yi xam la lañuy def, dañuy dem dañuy jàpp baaba baaba baabu.
Baaba dañoo saytaane naan baaba sël. Waaw.
Waaw, bu njëkkee bala baa bu jugee place moment liggéey ba pare demaat këram nag continuer vidéo yi di live. Xale yi naa ko fayal fayal baaba neen suba la dimanche. Benn gel naa ko fayal nga noppalu ba suba, baaba naa ko déedéet suba la dimanche.
Yow xanaa xamoo tik barke Seydina Muhammad, gis nga ñii ku leen topp billaahi da ngay xëy rek nga yanu say daal ay nit. Oh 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 my God, oh my God.
Mon bébé d'amour, la reine du monde. Mais sama xol ni mu seddee, je ne peux même pas m'exprimer pour nga xam ne sama xol sedd na.
Waaw.
Xaw ma nan laay exprimer woo rek.
Ah, mu ngi noonu.
Xaw ma ndax dama lay may Sénégal ak Afrique ak monde entier. Xaw ma ndax dama lay may sama papa ak sama yaay. Xaw ma man daal man xamatuma sax lan laay def.
Waaw.
Lii lan la?
Ah, lii de ah, man daal tey damaa yeewu dimanche, sama xel daal nekk ci yow ak sama xaritu njaago bi. Man daal ma ne xaaral ma sargal la tubaarikàlla sama amoore bi.
Waaye yow bi wàcce nga dëkk bi. Lii mooy dëgg.
Ah, waaw waaw.
Affaire bi yow la. Affaire bi yow la. Billaay ndeysaan, yow ku baax nga, sa xol a rafet.
Yaa ok. Ah, tamit loolu noonu tam nag day dara tubaarikàlla.
Antoine.
Yow sa xol a rafet.
Loolu day xaaral ma wax ak sama waa classe bi.
Jeannette la doon dóori metti ya.
Jeannette Gomis génnal ci man. Xam nga tey yow damaa baax rek boole waale la ci imbécile nga. Yow mi yow yaa yàq sama jàng. Moom moo yàq sama jàng de. Moo ma doon jàpp école di ma dóor dóor yi metti ba ma xëy rek gedd école bi. Xam nga tey dama laa gën rek moo tax ma mentionné la wala imbécile bi nga doon. Waaw waaw. Waaye yéen kii du Alaaji Feer. Waa kii du xajjaan
Fernando président.
Soirée.
Fernando mere nga ma sama xarit bi.
Waaye bul wax loolu, Yàlla tere.
Xaj non, tey damaa liggéey woon dem ma nelaw sama xarit bi.
Alaaji lalal basan.
Bilaay, maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen ziare.
Day fay Fernando.
Waaye léegi Fernando nga bàyyi laay fajar yi nii dem nii. Waa yow mii lan la Fernando mbaa dangaa takk ñaareel? Ah, lii daal nag, ah, Yàlla baax na. Lii kenn mësu koo gis, mbaa dañ lay bokk ci fajar gi. Ah Fernando, Yàlla baax.
Astafurlah.
Yow daal benn kagul bu ñëw rek nga lii daal moom ci TikTok bi.
Boo demee de, ma ne ko boo demee de, maa ngi leen di nuyu lu bari.
Dëgg la ñu
Yaa ngi ci jàmm?
Fernando, Fernando, ça va?
jaana.
Fay fay.
Alhamdulilah.
Ay waay, xajaanaa ngoog ku baax ki.
Dëgg la de. Waa yow waa yow man dama
Xajaanaa moom itam
Daal
gis kooku
macha Allah.
mi ngi ci
naa la. Yes, yow dama gis que waa yow man dama gis kooku muy way yow projet bi. Waaye yéen ban projet yéen ngeen amati yéen it nag waa Pastef yi?
Bilaay, Jayna Balde la, Jayna Balde daal moo defati mbir.
Waa
Démb daal la génn benn clip bu spécial pour Ousmane Sonko ak projet bi mu tuddee ko vision bi la tuddee clip bi.
ndeysaan. Ah, projet. Ah, ndeysaan.
Waa dëgg la, tubaarikàlla, joomaay yeey Sonko, Sonko yeey joomaay, luy loolu. Waa léegi projet bi man laa bëgg a xam lan la, Fernando, projet bi.
Non, projet bi comme dàbbali rek pour xamal assurance rek sénégalais yi que ne sénégalais yi moom seen xol yi Ousmane Sonko moom moo ci nekk.
Waaw, loolu de am na de.
Ginnaaw bi ñu toogee ci nguur gi pendant presque léegi mu mat 2 ans. Nit ñi nekk naan ay projet bi riir naag, projet bi def na nii, te projet bi mi ngi am si loolu ci la Dieyna Baldé daal di participer, daal di génn, daal di wax ne def benn clip, def benn son bu dal sax.
Dëgg la de.
Affaire bi mi ngi YouTube, na ko sénégalais yëpp dem may ko doole.
Waaw, yéen nañ dem waay, dem may doole yow jay naa waay.
Waaw, Dieyna Baldé nga xam ne def na
Nañ ko dem may ko doole.
Voilà, def na mbir mu rëy sax, parce que boo dégloo son bi rek da ngay kontaan, parce que def da ngay dégg ci son bi mu naan ñun Sonko la ñu bëgg. Xam Fi mu toll nii, waaw, fi mu toll nii ñàkk fee bëgg Sonko wóorul.
Waaw, moom lañ bëgg de. Ah, wóoru de.
Waaw, parce que boo ko bañee chaque jour métit rek ngay am, ndax yow da ngay bañ Sonko, benn nit ngay doon bañ Sonko.
Wóorul de. Wóorul. Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Téeméeri nit ñëw fee bëgg Sonko.
Dëgg la de, man de man de wax dëgg yàlla.
Fu mu woote sénégalais yi fekk ko fa.
Waaw, nit ñee ko bëgg de moom, wax dëgg yàlla, man mii di toog di wax man moom amu ci man sago.
Dégg naa yaa ngi préparé benn car bu war a jógee Caajaay di dem si le 8 bi, dégg naa.
Waaye yow dégg nga lii, yow man le 8 man am na nu muy demee sax man yow yow ma damay ñëw de, waaye mbaa ndooy du ma woo ndooy de, dégg naa man lay xaar ma ñëw. Waaw, yàlla baax na nag.
Yow kan moo lay laal ma ne fi?
Tu as bienvenu Sur aéroport Léopold Sédar Senghor de Dakar, ñu ne la madame à ton côté être côté là.
Yow kan moo lay laal ma ne fi? Yow kan moo lay laal? Yow kan? Non, non, non. Waaw, mais déglu ma, ma chérie, déglu ma.
Ah, kan moo ma dul laal?
Yow kan moo la sañ a laal te man ne fi man?
Tubaarikàlla, loo xam ne bàyyi fi Moodu Yàdd, bàyyi fi seetkat bee ak mama Nasiri ak keneen ak keneen, loolu bàyyi na fi man mu pertal mi toog.
Yow chéri, chéri Antoine nga wax. Chéri Antoine bokkul ah.
Non, non, non,
Séeri Antoine, ñi xooluñu loolu de, ay séeri Antoine, ay séeri Antoine de.
Ce n'est pas la même chose.
Antoine ban Antoine? Félix Diome wala?
Ndooy rek.
Ban Antoine la? Félix Diome wala?
Ndooy xoolu sax, tubaarikàlla, séeri jom luy loolu.
Yow chéri Antoine nga wax.
Réew mi.
Yow kan moo la sañ a xool ba di la laal?
Réew mi yooyu noonu jóge na fi, yooyu ñoom Iboo ko doon def.
Laay laay.
Yooyu nguuru ñoom Ibu, nguur gi xamul janj ak joor.
Parce que seen laay bi jaxasoo, déggal ma doon daal ban Antoine, Antoine Diome.
Ñi xàmmewuñu kenn. Xoolal, boo xoolee ci kaso yi, patriote yi ñoom ñoo fees dell, ay patriote a nekk ci kaso bi.
Waaw, loolu tamit jaaxal na, wax nga dëgg de. Ay Azoura Fall.
Waay waa loolu yow mi yow jaaxalu la, patriote yi nga xam ne ñoo toog te ñoom ñu ngi leen di jàpp, ñoom di leen tëj. Nee naa est-ce que ñi amul nag ku leen rax?
Lii nag mooy jub jubal jub jubal bi ñuy woote mooy.
Ah, man de jommi naa.
Moo koy
Patriote yi nekk ci biir kaso bi kay ñoom, te ñoom instant bi ñoo toog, loolu tamit sa mélangé mélangé de.
Non, dañoo bëgg a wane rek ñoom amuñu xàjj ak seen, amuñu faruñu fenn, liggéey lañu woote, sénégalais jub jub rek.
C'est que xam nga loolu lan la? Ñoom nguur gi toog nañ, waaye administration bi fi nekkoon ñoom ñoo fi nekkaat ba tey, parce que am na juge yoo xam ne Sonko mënu leen fee jële, am na yenn ndomba tànk yoo xam ne président mënu laa jële fa nga ne. Man damaa defee ne yëf yi am na lum rax. Ah, lii kenn mës koo gis, ma jaxasoo.
Daa am ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne ba ñuy siisu, dafa am ñoo xam ne en lañ ci Ousmane Sonko. Xam nga nit boo ko bëggul nekk ci administration bi bu àtte wala xeet yu demee noonu, yow lépp loo xam ne lu neex Ousmane Sonko la, yow doo ko def.
Waaw. Ah.
Boo gisee tey problème bi am nii, nga gis yenn di def ay délit, ñu jàpp leen, ñu dem ba tribunal, ñu bàyyiwaat leen wala yu demee noonu. Ay dafa am ay nit yoo xam ne ñoo takku seen ndigg lañ def, taxaw pour jàmmarloog Ousmane Sonko ci biir administration bi. Te yooyu yëpp jàpp naa ne incha Allah rabbi le 8 bu jàllee, le 8 bu jàllee, yu bari dina leer ci kanamu askan bi. Te itam décision yu bari après le 8 dinañ ko jël ba nga xam ne yu mel nii dootul amati, parce que réew mi ci boppam lañu, réew mi moo aaje raxas ba mu set wecc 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 wecc, parce que mënuñu comprendre la fi daan am ci jamonoy Macky Sall, daan fi am ci jamonoy Abdoulaye Wade, daan fi am ci jamonoy Abdou Diouf. Loolu moo dul répété ci àdduna, loolu moo dul amati ci Sénégal. Sénégal moo nekk ci réew moo xam ne kenn day toog fee ne benn ministre wala benn président di jàpp ministre justice bi di ko baaganteloo naan ko defal lii, defal lee, defal lële.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu moom moo jeex ci Sénégal. Moo tax Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa raxasul loxoom ba mu set wecc ci justice. Ñu ne déetawaay, le président de la République raxasu Ci loxoom ba mu set wecc ci justice. Léegi nag mu des manipulation yi nga xam ne ñoo nekk ci télé yi. Bu ñu xëyee soo ba ngoon jot naan xoolal kële jàpp nañ ko, xoolal diw jàpp nañ ko, xoolal kee jàpp nañ ko. Te ku si nekk boo ko laajoon li tax ñu jàpp ko, di nga xam ne li tax ñu jàpp ko lu rëy la. Boole ci nag Roxu Madiambal Diagne ñi nga xam ne dafa daw.
Waa. Ah, Yàlla baax na.
Bàyyi jabar jaag doom ja ca kaso ba.
Waa.
Ndax ay milliards yu mu sàcc daw.
Ah, lii tamit nag. Waa, léegi lii tam nag duñ ci wax, waaye tam nag nguur gi tam war naa gës tam nag caga ji nag, caga ji sonn nañ de. Yónni nañ ma de. Mbaa xam nga ne amatuñu client, gisatuñu kenn. Barki sëñ Touba, ñi dëkkoon Nord Foire léegi ñu ngi wëri ñàkk rob. Caga ji sonn nañ, jaaxle nañ te amuñu ku leen taxawal assemblée.
Waaye Rox démb damaa jooy.
Léegi ma chérie, ma chérie, mën naa wax wàcc parce que man je suis
Ah waa. Waa, ñëwal amoore. Bébé ñëwal.
Merci beaucoup.
Waa.
Lalal frère de valeur, nuyu naa la, frère de valeur Lalal. Man su ma gisee Rox rek du ma am sago. Nuyu naa la bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Fay naa la, fay naa la.
Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup frère de valeur.
Ma ne ko cey Saint-Esprit.
Fay naa la.
Mbarakata, dimbale ma rek nga wax nag. Yow moom mosuma laa dégg nga wax.
Ay Mbara de kenn xamul góor jigéen la, kenn xamul lan la, kenn musu koo dégg mu wax.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Mosuma dégg baatam. Lii métti na.
Ah non non, bi bàyyi noonu rek, bàyyi noonu rek.
Ah ah voilà, kon dégg nga ma après nga bind ko, xam naa dina ko bind, bind rek lay def.
Waa waa waa, moom dina bind ci suuf.
Xajaana, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ah, di nuyu Ferdinand, di nuyu Télé.
Wala Sénégal sama doom ji.
Waaw.
Antoine, merci vraiment, c'est gentil.
Dëgg la.
Non, yow ku baax nga, yow ku baax nga. Mais nag ma chérie,
Waa amoore.
dimbale ma rek, bul tontooti kenn. Man lii daal mooy sama kii, mais jaaxle wu ma ci dara.
Ah déedéet. Ah, level bi yéeg na, nga toog ba ay Fernando di la conseil di yéeg sa live.
Voilà.
Fernando nekkul n'importe qui di.
Waaw, c'est ça.
Waa ay Antoine di yéeg sa live di la conseiller. Man nag xoolal, boo bëggee dégg dëgg sax nag, man Antu fi mu toll nii man bàyyi naa lu baree baree bare. Jamono ji daal boo bëggee dégg dëgg, man daal Yàlla ji rek a ma ñor, Yàlla ji rek.
Kese.
Yàlla ji rek.
Parce que moom nga am te mooy sa doole, mooy sa puissance.
Ah
Yàlla bénir na la à jamais.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax.
Dëgg la billaay.
Voilà, la ca des yaa koy bëgg di sentir, di sentir muy jóg.
Dëgg la amiin.
Waaw, depuis avril daaw laa la ko wax. Ma ne dina gën a yéeg.
Dëgg la de. Ah waaw.
Waaw, devant tout le monde.
Mais mais
Voilà. Li nga def ñëpp gis nañ ko. Yaa ngi dégg?
dëgg la.
Voilà. Mais su nekkee pour ñëw Sénégal,
Ah.
foofu ngay xamee sa jëkkër mooy kan.
Dëgg la.
Waaw.
Ah.
Léegi nag foofu moom foog nga peser ma bu baax a baax a baax a baax.
Waa.
Waaw, parce que defoo nit dara loo xam ne dañ laa war a kii, dañ lay mettre en sécurité aéroport dafa nga dëkk.
Dëgg la. Dëgg la.
Rox nga yaakaar ne Antoine mi
Waaw waaw.
Waaw,
yorul sa lumière.
Ah, Antoine kay du waxuma la sama lumière, waaye sama lampe veilleuse la yor bu rouge.
c'est ça.
Luy loolu.
Moo yor sa lumière.
Maa la wax lii, waaye lii lii lii.
Ah, yor na sama lumière moom.
Ey, dëgg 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 lii.
Ah.
Man jàmm ma sonal. Man la paix rek, je suis la paix, je vis pour la paix et je suis pour la paix. Maa la wax loolu. Man su ma gisee ngay fël-fëlaale, xoolal, damay kontaan di ree bay jooy.
Waaw.
Waaw.
Man lii laa bëgg, kuy fël-fëlaale. Billaay ndeysaan. Ok, Ma bàyyi leen, kontaan naa.
Oh.
Nuyul ma Gibson.
Kontaan naa chéri. Xoolal su ma paree naa la woo, dégg nga.
Waaw, nuyul ma Gibson. Waaw, d'accord.
Nañ ko dégg. Waa, su ma paree léegi woo la sama antu.
Ok, allez, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Allez, merci beaucoup.
Merci.
Rox.
Ah waa, moom nag na yéeg. Jay naa na yéeg.
Jeyna Jeyna, bu dee ñëw nga defal signe.
Xaaral ma xool ko.
Ya. Waa, jay naa na yéeg, xale bu mën a way la, tubaarikàlla macha allah. Na yéeg comme moom tubaarikàlla, ñun ay patriote lañ te
Mbaar dëgg la. Waaw, mi ngi noonu bind CC, jël ko. Major, jëlal Jeyna Balde.
Bu ngeen ko gisee yaa
Mbarakata de góor la moom mbarakata.
Ah.
Nu mu tuddati?
Jël naa ko, jël.
Fernando, naka mu?
Waaw, lalal, maa ngi la doon nuyu sànq.
Pass out, pass out.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Dëgg boo maa ngi wax téléphone, yaa ngi ci jàmm?
Am na ko gros plan.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Naka affaire yi, ça va bien?
Naka namm naa la de,
Jëj
Ah.
yaa ngi cool?
Maa la raw.
Dégg nga lii.
Alhamdulilah.
Maa la raw.
Asalaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam. Waaye yow kii de, yow la plus belle. Waaw waaw.
Waa Jeyna.
Comment vous allez?
Jeyna, loo bëgg a dégg?
Ah, jay naa ngi nii waay.
Jeyna, soo ñëwatee Canada sama kër ngay dal.
Waaw, loolu dina ma neex te maa ngi waaj a ñëw sax nag, maa ngi waaj a ñëw.
Ok, kontaan naa. Yow dinañ jëlante si suuf.
Ah.
Waaw, incha allah.
Mais Rox, jërëjëf, merci sa transparence. Fernando, nuyu naa la. Rox patriote bu mag bi.
Luy lii.
Lii moom ku sell ki dina ko dégg su ma ko waxee rek gëm ma.
Waaw waaw. Waaw, moom dadul loolu sax, jay naa sax suñu rakk la, wax dëgg Yàlla suñu doom la ba pare dafa mën sax nag lu muy def même bu du sa patriote na xale boo xam ne la nag xale bu réglé kenn dégg ko ci dara.
Ah, kontaan naa. Non, wallaay Jeyna dafa man. Jeyna, après ma jël la si suuf. Yow bi yoon sama kër ngay dal, maa lay jël si aéroport incha allah.
Ndeysaan, macha allah, maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci live bi ak ñuy seetaan. Di nuyu sama grand frère Fernando bu baax.
Mhm, ñu ngi lay nuyu.
Rox, maa ngi lay nuyu donte mosuñu wax.
Mhm, maa ngi lay nuyu.
Donc di nuyu ñëpp.
Mhm, dëgg la. Mhm, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Macha allah.
Mhm,
Rox, Jeyna mi ngi noonu. Jeyna, ñi ngi lay fay vraiment ah. Rox, Jeyna mi ngi noonu, suñu artiste ñun ñëpp, rawatina patriote.
waaw. Mhm, dëgg la.
Te bàyyiwul ba affaire yi neex muy doog a way. Dafa way ba
Laay
way.
kii laa jay naa yàgg naa siif.
Waaw, booba la.
Jay naa yàgg naa siif de. Jay naa ba muy siif booba ay président amul, ministre amul. Wax dëgg Yàlla yow bàyyi woo tey ba dara nekk dara rek nga yow moom boo wayee Sonko ñëpp yow dinañ xam ne yow boo ko wayee yow war nga koo mën a way, ndax ba nga koy way nag booba nag poste ministre yi nag taxawut, booba kaso bi tàng na, boobu ñu ngi jàpp nit ñi di dóor, boobu ba tey macha allah ci nga dëggal sa bopp macha
Très bien.
Dëgg la.
allah. Te nag loo ci génn nag mu neex. Lii nii nga génn nii rek man dama cee jooy man ba wadd, man tey laa ko déglu, man dama jooy ma jaxasoo.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Billaahi macha allah.
Yéen a baax rek.
Ñuy xaar sa challenge nag nga def ci kii bi
Ah, luy loolu kay dama ne la suñu yëf la.
ñun Sonko.
Non, non, même sax bu dul sax Sonko moom xale la ba pare artiste la, ñun dañ ko war a jàppale ñun ñëpp, ñun ñu nekk ci TikTok beeg, parce que ñoom mënuñu lu dul génne seen morceau. Mais moom nag dama gis ne est-ce que moom nekk na ci réseau yi à 100%? Man li ma koy gis tu bari jay naa.
Waa dëgg la nag, dama kii nekkuma woon focus ma woon carrément ci réseau yi,
Mhm, mhm.
mais léegi nag léegi actif naa. Léegi maa ngi ci réseau yi.
Ah waa, da ngay focus nag, mu ngi noonu. Ñun nag ñun moom duñ la gis lu bari, loolooy problème bi.
Waaw,
Affaire yi léegi réseau yi la, boo génnatee sa yëf da nga ñuy yónnee comme ñeneen ñi ñëpp rek, bu ko defee comprendre nga, parce que macha allah da ngaa mën a way, voix baa ngi fi.
dëgg la. Waaw, bi et tout.
Dëgg la.
Mais comme man dama nekk nit koo xamante ne
Daay boo déggee ay rok sak ay tubaarika la
non, mais nag par contre yow am na benn jour sama belle-sœur envoyé na ma benn vidéo boo doon live nga joxe exemple sama man ak sama jëkkër, nga ne waaw jëy naa xaw ma lan nag envoyé nañ ma ko nga wax lu nice.
dëgg la. Waa waa dëgg dëgg la, man ñëpp lay waxal lu baax billaahi noonu la rek macha allah.
Ndeysaan,
Ah, noonu la, xale nga, yaa ngi sëy, yaa ngi sëy normal, kenn déggu la ci dara. Yaa ngi dégg, yaa ngi jël sa vie privée toog ci macha allah, ba pare tam sa jëkkër xale la, mu ngi noonu.
dëgg la.
Kon dañuy mën rek des fois ñu di leen encourager, yooyu moom mënu cee ñàkk.
Yeah. Maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen formation instant, maa ngi suivre li ngeen di def.
Ah ah waaw, kon nag mu ngi noonu. Kon nag jay naa jàpp leen ci nag son yi nay dugg, ah ñuy challenge amul benn problème.
Waaw. Waaw.
Dëgg la, ndeysaan.
Yeah, merci beaucoup commentaire yi maa ngi gis, merci beaucoup.
Waaw,
Vous êtes gentil.
Léegi
xale yi dañ laa bëgg nag.
clip bi ak Jeyna Rox war nañoo xam nag parce que comme Ousmane Sonko dafa woote le 8 te nit ñi ñi ngi dégg ñu naan Jeyna dafa génn clip bi, dafa génn.
Waa pourtant laay, pourtant man maa ngi wax ay balde, kon micro bi
Ok, thank you.
ko Génnee moo baax.
Réseau bi la wala?
Waaw, dinaa ko dindi léegi.
Réseau bi moo
Maa ngi naan ko xoolal fi nga ko génnee.
Japon. Mhm.
Italie te ñu war a accueillir Ousmane Sonko, loolu seen rôle la, ñoom ñoo war a dox loolu, ñoom ñoo war a def tout ba indi Dieyna Baldé. Comme exemple tey jii nii bu waa Amérique peut-être ñoom itam ñi ngi waaj pour Ousmane Sonko war fa mën a dem gisanteeg ñoom. Waa Amérique léegi ñoom ñoo war a coordonner ak artistes yi nga xam ne ku mel ne Dieyna Baldé, Yakama, ku mel ne Abdou Guité, pour ñoom ñu ñëw participer. Te loolu nga wax noonu, loolu mooy yoon. Tey fépp fu Ousmane Sonko war a jël discours wax fa ci lu demee ne parti Pastef wala lu demee ne ci patriote yi, dañoo war a indi ku mel ne Dieyna Baldé, ku mel ne Maya Kama, ku mel ne Abdou
Tuuti tuuti war nañ ko war a def mu def rentrée, mu def play bagam. Mais jay naa man moom du ma ko gis moom ci kii, te loolu moom du dëgg du yoon. Maanaam sama gis-gis laa wax nag, saytaanew ma. Waaw, ngi noonu de.
Mais loolu mooy dëgg sax.
Acca Dieyna.
Loolu mooy dëgg, comme ni ko Fernando waxee démb rek, ñoo ngi ci doon wax. Donc je pense que man li may jooy nii, pas jooy sax, mais li may wax ñeneen ñi ñu ngi koy ñaxtu aussi, tu comprends? Parce que loo xamante ne moo ngi am ci gouvernement bi, loo xam ne concerne nañu ñun artistes yi, dañoo war a woo, dañu cee war a impliqué carrément. Parce que ñun loolu rek lañ ci am, ndax ñun suñu liggéey mooy musique. Tey dañoo sacrifier suñu carrière, sacrifier lu bari. Man am na affaire yu bari, ay opportunité yu bari yoo xam ne perte naa ko ci ànd bi ma ànd ak ñoom. Parce que man boo xoolee bi may génnee son, premier son bi ma leen defal, amoon naa benn tournée bu ma waroon def Canada, je pense Amérique ak Londres. Yaa ngi comprendre? Mais bi ma génnewee son ci camp bi lañ nekk, ma ànd ak ñoom, parce que man mënuma lu dul def loolu. Parce que tey su ma eggee fi ma egg nii tey, ñi may support wala sama waa dëkk ñoo tax. Donc ñoom li ñu gis loolu moo baax, man dama leen di topp ci loolu.
Dëgg la.
Xam nga yu bëri yu bëri bëri temps campagne yi sama oto yàqu na ci, xam nga ba tey musuma toog wax ko fenn. Te ku ma gis day yaakaar ne man dama impliqué wu carrément ci affaire yi, alors que ñi ma ci xam bariwul. Ku dul Ousmane Sonko aw ma kenn ku ma ci xam. Ousmane Sonko ak Dame Mbodj kese laa xam ci ñoom ñëpp. Est-ce que comprendre nga? Mais du lu ma toog wax ko fenn wala jooy wala affaire yoon noonu. Mais on voit que beaucoup de choses day am, duñ ko xew, duñ ko yëg, comme lu mel ne Jeux olympiques yi am na affaire yu bëri yoo xam ne mënoon nañu ci impliqué carrément, wala nañu carrément lii ak lii dafa xew. Mais soo ci woowee ni dalaa na non affaire yi noonu dañ ko déposé. Xam nga ku mu neex nga inscrit wala ku mu neex, xam nga sa nit tey tataaroog sa tey soo organisé woon dara wala nga yor dara, comment on dit, nga xam Dieyna Baldé, nga xam Maya Kama, nga xam Abdou Guité exemple, doo xaar ñun ñu lay woo, dañuy woo nga téye suñu loxo yóbbu ñu ba foofu noonu nañu ak carrément diw lii ak lii ak lii, léegi bëggoon naa su fekkee lii am na nga impliqué ko ci lii, nga def lii ak lii ak lii.
Dégg nga. Mhm. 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 Mhm.
Loolu mooy mise en relation.
Mhm.
Mais nekkul da nga naan non affaire yi ubbi naa ko daal, ku mu neex nga dugg, man moomu ma affaire yi.
Dëgg la. Dëgg la bu.
Valeur lépp loo xamante ne ñun dañ cee war a bokk, nañ ñu ci impliqué.
Mhm. Waaw waaw.
Ñi ñu war a présenté ñun ñu présenté ñu ba pare signé ñu ay convention xam ne ministre yi tey bu ñuy voyager wala bu ñuy dem fenn dañuy yóbbu, xam nga ñu def première partie wala ñu jouer wala ñu bokk si, dañuy war a impliqué carrément en fait, parce que artiste du caaxaan.
Dëgg la. Dëgg la de, Italie bi de moom waroon nga cee bokk nag, wax dëgg Yàlla.
Parce que nous on fait des 24 millions de vues, ay 24 millions de vues, ay 30 millions de vues, loolu du ay caaxaan.
Mhm.
Man maa ngi koy def si samay son di dem ay tournée, man maa ngi tukki, macha allah, maa ngi def, dem naa fépp fu ma neex.
Déedéet. Mhm.
Est-ce comprendre nga?
Mhm.
Mais dafa daf fierté la dara di xew ñu yëgal la ko, fierté la ñu impliqué la ci ay affaires yow sa xol day gën a sedd ci loolu.
Mhm. Waa, loolu moom dëgg la. Ah, loolu moom dëgg la moom, loolu moom wax dëgg Yàlla yonent bi buur aayul dag yaa aay.
Non, ma yaakaar
Kon nag tubaarikàlla yow miñ teg.
Maya Kama moo ngi si suuf. Maya, est-ce que doo ko yéegal?
Ana Maya? Ah, Maya Kama de moom sama chéri la.
Maya moo ngi ci suuf.
Ana jële leen ma Maya Kama.
Donc xoolal loolu dama bëgg ñu jooyle ñu signaler ko
xaar ma wàcc ma jël.
Ani Maya Kama?
vraiment que gars yi yëg ko, ñu jël ñu en considération vraiment vraiment vraiment.
Mhm. Dëgg la. Ah, dëgg la, wax dëgg Yàlla yonent bi aar bi xanaa xamoon nag lii nii boo demee.
Aar bi fayul.
Dëgg la, boo demee fi mu toll nii ñoom sax ñu ngi leen ciy boole, waaye kañ koy
Na commentaire.
Waaw, mais ñun ñoo ko dul yëg,
teg ca loxoom, mais da
Rox
duñu woo
ngeen ko dul yëg, parce que la
Rox.
duñu woo duñ ko yëg wallahi.
plupart ñii ne ci kaw dañuy reconnaissant, mais ñi nekk ci suuf ñoo ñooy def yëf, ñoo ñooy def yëf.
Dama ne la Ousmane Sonko rek, président Ousmane Sonko, wallahi azim, il est reconnaissant, dafa nekk nit ku baax.
Mhm.
Ñun ñëpp ku ci nekk sa si doomam yi su amee jot da lay woo, day xool ci loo nekk affaire yooyu noonu, mais moom du yëg lii xew.
Kooku dafa baax.
Lii xew nag ñoom ñi nekk ci entourage bi ñoom ñoo war a bàyyi affaire yi mu fluide, ku ci nekk li nga yeeyoo dayoo bi nga am ñu jox la ko.
Ndeysaan. Waaw, dañ ko war a bàyyi. Man maa ngi nii ante sax waxuma la sax nga Sonko, waaye gàddu kooram wala xaju Sonko. Yow, man maa gën a torox ñëpp, man maa gën a torox ñëpp.
Léegi wuyu ma, gis nga li muy wax nii, li muy wax nii dafa am solo. Da nga koy seet rek ci taxawaay bi nga xam ne ñi ànd ak Ousmane Sonko war nañ koo taxawu patriote yi, ndax boo xoolee barki Demba Ndiaye rek gis nga ñaari patriote yi ñu fi jàpp, muy ku mel ne Boy Dakar ak Lamine Daaru.
Dëgg la. Ah,
Yàlla na leen Yàlla suñu borom bi defal jàmm. Lamine Daaru génn na, mais boo xoolee daanaka ñi nga xam ne ñoo gën a bëgg Sonko jege ci ñoom, ku mel ne comme Serif, ñooñu nga xam ne ñoom ñoo kolewu ci Ousmane Sonko ak Waly Diouf Bodian, ñooñu rek ñoom ñooy def yenn gestes yi.
mhm. Dëgg la.
Te leer na ma ne tey Waly Diouf Bodian bu yëgoon lii nga xam ne tey Dieyna moom la nekk di naqarlu, moom itam dina ci def effort yu mu man.
Mhm. Ah,
Parce que man dama jàpp ne Ousmane Sonko tey ñoom ñii ñëpp falu muy DG yi.
chaque jour comprendre nga, mënoon naa focus ci leneen, mënoon naa focus ci ay tournéem, focus ci ay yëfam, mais bu demee ba toog ba di leen bàyyi xel bay génnawaale ay son, wax dëgg Yàlla yonent bi, lu ngeen xew war ngeen koo war a mën a dem mu jël première partie daal di playback, parce que moom amul problème mu tukki, mu ngi tukki, mais xoolal yëg-yëg dafa neex, nga xeex dara nga toog rek ñu yëgal la boole la ci rek, ça te fait du bien.
Wallahi. Yeah.
Comprendre nga, ñu xam ne yow mii kat boole nañ la ñëpp fii, kenn soxlawul dara, parce que fii nit ñaa ngi voyager, bu dee oto nit ñaa ngi koy dawal, nit ñaa ngi mënal seen bopp.
Dëgg la.
Mais maanaam yëg-yëg dafa am solo. Waaw, da ngeen Sénégal dañoo war a bàyyi bu ñu utiliser nit ñi, après bu ñu paree sànni leen comme mbalit, parce que nit da ngay téye nit, nit suba mën na laa jariñ, parce que sonwam yii nii muy def nii di jël xaalisam di ci dugal sax, loolu noonu nekkul woon yoon.
Dëgg la. Yeah, te xoolal.
Normalement waroon naa dem ba Waaw.
Te xoola dogguma la de, xoola tataarok sa xoola dogguma la, yaa gis. Gis nga temps tenir jàpp si. Est-ce que comprendre nga?
Mhm, mhm,
Mu ne ma waa d'accord, xaaral dinaa la booleeg moom affaire yooyu noonu. Mu toog déggaatuma ko, ma message ko benn yoon, ñaari yoon, tontul ma, bàyyi ko. Ma jël samay propre initiative tourné sama clip.
mhm.
Te leer na ma ne loolu bu Waly Diouf Bodian yëgoon loolu noonu du fanaan. Parce que am na dama soxla woon ay yenn entreprise, dama soxla woon tourner port, dama soxla woon tourner benn endroit boo xamante ne man pour ma am ci accès il faut kenn koo xam ne dafay link loolu pour ma am fa accès.
Déedéet, du yoon.
Finalement clip bi tourné ma foofu yëpp parce que dama bëggoon wone état bi li ñu nekk di teg ak li ñu nekk di wone. Bëggoon naa ko wone si sama vidéo, mais après mënu ma ko def.
Mhm. Dëgg la, mais comme fi mu tubaarikàlla ñëw nga ci télé bu mag bi nii, ñoom laa wax ñu ngi lay dégg, parce que wax dëgg Yàlla yonent bi war nañoo jël artistes yi, parce que bu dul loolu sax artiste Sénégal yi sax nag ñoom ñoo sonn, nañ waxante dëgg.
Waaw.
Artistes yi da ngay gis dañuy way ba sonn, waroon nañoo am benn association bu dëgër boo xamante ne pour après lu ñu xewle wala dara. Mais fii da nga fi gis sa artiste bu am problème nii ñu koy ketal ak wala genre truc yooyu, te dañuy
Wallahi.
sonn di dugg studio. Comprendre nga, man daal artiste, te pourtant artiste dafa war a fay.
Wallahi.
Boo demee Nigéria gi nga xam ne rek xale influenceur yi nga xam ne ci TikTok bi lañ ne rek, TikTokeuru nigérien yi rek ay milliards, xoola ay milliardaire lañ.
Dëgg la.
Da nga ciy gis ku am TikTok nii même pas 2 mois mu tabax këram, tabaxal la ko kër goo xam ne gaare ay otoom teg.
Wallahi azim.
Mais Sénégal rek laa gis foo xam ne aar bi nef na, aar bi fayul dara, aar bi nef na, artistes yi gañewuñu, kenn gañewut, mu ngi noonu.
Dangay sax waaru. Dangay sonn. Dangay sonn.
Lii nag tubaarikàlla nag ki yor nag ministre bi jëm ci wàllu xew xew ak Mumbaay kan la? Aline Sow la wala kan moo nekk ministre bi?
Non, Amadou Ba la, Amadou Ba. Amadou Ba Thiès.
Xeexoo ak Mumbai kay rey nga ma man.
Mooy Amadou Ba.
Amadou Ba Thiès, Amadou Ba Thiès moom moo yore yu wàll yooyu quoi, moom mooy ministre de la culture.
Ah ah, dëgg la.
Dëgg Rox.
Xam naa loolu moom dina si war na see jóg quoi, parce que loolu,
Ah, war na cee wax.
parce que culture moom.
Waa
Jëlee leen ma mayaakam.
moom ci suuf.
Xool naa ko ba sonn, na commentaire ma jël ko.
Fernando na ko jël.
Xool
Commentaire leen ñu
Waaw, encore une fois.
naa ko ba sonn.
longu ko.
Mën na leen. Fernando moom bu ñëpp meloon ni moom, wallahi azim, kon lépp day baax.
Waaw, wootewul pour dara.
Parce que moom bu ba léegi ah man su ma gënee am courage sax xoola ak force wala di gën a dem sax, billahi moom moo tax.
Fernando dafa baax.
Ku mu xam ku baax mu woola ne la am jëlal jéenaamee jàppale ko wala defal li defal li, xam nga moo ngi booster samay affaire saa yu yeewoo moo ngi dugal di xool lu baax di ko def. Ñu mel ne moom nag ñoom ñooy tax ñëpp.
Président wala premier ministre buy dem fenn, dem benn dëkk, war na
Vrai. Te alors que mënoon na yóbbu artiste réewam, xam nga, wala affaire yooyu.
Mënoon yóbbu artiste, mais Fadla moo ñëw di ko sagal, Fadla bi di ko jolli mbel ay son, di ko tagg, di ko tagg. Xam nga tey bu yóbboon son.
Man kenn du ma rey, dama jaxasoo. Ma xamoo Mazor Njaay ak a garaaw.
Xam nga jolli déedéet, xam nga jolli mbeer boobu mënoon na ci ñàkk tey bu ko mën acte indi yóbbu artiste boo xamante ne tey.
Ah, Yàlla baax na. Moom de moom dañ moom de. Wer du anrufen? Du. Mach mal jetzt Handy aus.
Madame Gaye, ah, mën naa am loolu la kay maîtriser gu ma leen sax. Queen Biz moom
Artistes yi daal ku mel ne Maya Balde, Dieyna Balde mi bu leen bàyyi ñuy joll mbeer, nañ ko teg ci règle bu baax.
PCA la moom ça va nice.
Ah, moo jaaxal.
Waaye yow kii nee na jay naa nag yow yaa intelligente, macha allah, sama cat ak sama catu morom fi nga laal noonu baax na de.
Mhm.
Bu nit ñi dawee jëm ci beauté, jëm ci
Ah.
cakase, da ngay dem feneen foofu noonu nga laal noonu.
Mhm.
Affaire nettoyage yooyu baax na.
Yeah, nettoyage laa ci def, lépp loo xam ne nettoyage la, nettoyage fin de chantier, maanaam nga tabax sa kër ba mu pare nga bëgg ku la ko nettoyer avant nit ñi di si dëkk, ak nettoyage kër, ak nettoyage bureau, nettoyage moquette, canapé, matelas, lépp loo xalaat daal dañ koy def. Donc numéro de téléphone bi 77 la 697 10 11, wala soo bindee Linguère Clean TikTok di nga ko gis, Instagram am na fa aussi, am na Snap. 77 697 10 11 mooy numéro bi. Jot nañ liggéey sax ak ay artistes yu mag, ay artistes yu
Waa léegi nag mu ngi noonu.
Pare ma yokkal la ci
mag liggéey nañ ak Racky Aïdara, Kheucha,
Macha allah.
Billy Borso, bëri na daal, bëri na, bëri na bu ñu duggee si page.
Taagam rek nga woo ko mu ñëw raxasal la, defal la lépp li nga bëgg.
Ba
Dëgg la.
Rox, dama ko ci bëggoon dolli benn affaire, dama ko ci
Waa mu ngi noonu, xale la te wax dëgg Yàlla mënoon naa ubbi comme li moroom ye moroomam yi di def, ndax ku ne xam na ne man lii laa bëgg. Man dama bëgg jeune boo xam ne day génn fu kenn génnul, ndax comme rek nit ñi dañoo jëloon cosmétique,
Dëgg la.
Sa
ñëpp ubbeendoo, ñëpp daanoondoo, nit ñi jëlandoo télécentre, ñëpp ubbeendoo. Xam nga ne jamono ji tubaarikàlla foo dem ay kii la ñuy ubbeek ay pose wew ak pose xef ak jaay diw ak yére dàll
Waaw.
institut institut ay institut institut de beauté.
laay sa yees, ñëpp loolu la ñuy ubbi.
Institut, waaw.
Yow nga génn feneen, gis nga yow fii nii nga génn foofoo baax, fii nga génn foofoo baax. Xale bu ci intelligent da ngay def ni jay naa, da ngay génn feneen foo xam ne kenn génnu fa.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla nga jekk mel ni nga war a mel, nga inspiré noonu. Xëy na yeneen tamit moo ngi ñëwaat, da ngay génn feneen foo xamante ne macha allah numéro baa ngi noonu.
Dëgg la. Waaw.
Boo yoree sa fauteuil yoo xam ne tubaarikàlla daa teg ñànkatang, woo ko, nga am fauteuil yu teg ay ketchup, say karo jaaxal la.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te man mii dama ciy jàpp, man am naa secret produit yoo xam ne bu boobaa liggéey bi sax doo ci sonn.
Très bien. Waaw.
Waaw, dinaa la jël ci suuf wax la
Waaw waaw.
Rox
fii jóg ci produit.
Rox, dama ko ci doole mu bu amee lu mu ci mën a doole. Xam nga Sénégal am na man
Waaw.
Ah.
dafa bari ay mbóot ak ay jinax. Bu mënee am équipe boo xam te ne dañuy pompe ay mbóot, pompe jinax, ndax nettoyage boo defee nettoyage amul pompe ak mbóot ak jinax aussi du ci lii, parce que te loolu day fay Sénégal.
Waaw. Dëgg la.
Man dama ko doon jël, am ko benn grand bu da nga ko fay 30 000 par appartement pour moo koy defal suñu kër.
Waaye nag Mazor
Mais loolu tey man
Waaw, loolu yëpp xoola, loolu yëpp
nag yàgg nga de, ay mbóot moom fan la amateeki ginax? Yow xanaa gisoo mbóot?
bañ a mi ngi fees dell Sénégal.
Yow nag gëj nga Sénégal de.
Barke Yàlla, mi ngi fees dell Sénégal.
Sénégal léegi comme ni Europe di tabaxe la ñuy tabaxe, dañuy teg laminaat.
am na kay mbóot, mbóot am na kay, am na ay mbóot, am na ay mbóot, bëri na ay mbóot
Laay lay la laaw.
Ah, mbóot a
tàngoor bi.
Rox yow, Rox, li ma la wax, li ma wax dama ko xam de.
ngi am ba tey.
Man dama ko doon
Mais xoolal
Ah, màtt nag.
fay suñu kër chaque 3 mois.
loolu yëpp bëgg naa ko def, mais xoolal, il faut état bi ñu ñëw jàpp si, xam nga, investir, ma yaatal affaire yi, ut ay employé, ay jeunes yu bëri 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 yoo xamante ne ñoo ngi chômé wala amuñu lu ñu liggéey
Rox Pikine.
Waaw waaw.
wala dara. Loolu yëpp bëgg naa ko, xam nga, mu nekk entreprise boo xam ne R+5 lay nekk lépp.
Dégg nga lii.
Ñuy liggéey ay ñu jox ma, pourquoi pas ma marché palais ak assemblée, ma yor ko di ko gérer, pourquoi pas.
Waaw waaw. Ah, war nga ko war a mën a am de tubaarikàlla, comme caga jaa ngi am marché.
Mais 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 Rox.
Waaw waaw.
Rox, xanaa sa xel demul ci docteur Mbodj mi daan jaayee Pikine, da daan wax ca kii ba Syndicat
Waay ah, waay yow doo ma bàyyi.
Suy bale.
ba naan bàyyi leen mboot yi ngeen di door dàll yi.
Yoo ma bàyyi ak suy bale.
Mboot ba tey mi ngi am de.
Naan suy bale baa ngi nii, paa bi bu koy wax mel ni kuy nodd fajar.
Bintalaay, merci beaucoup Bijou, merci beaucoup.
Ah, mu ngi noonu ak màttaki mbóot.
Loolu daal.
En tout cas daal, tilim bu la sonalee, say fauteuil teg ñànkatang, say miir teg ay këcco ba mayonnaise su calvé, wool jay naa ci numéro bii. Da koy raxas ci heure, baleel la ko ci heure, nettoyer la ko ci heure ba yow ça pas, c'est pas possible.
Mu wow ci heure.
Mu ngi noonu, woo leen ko, xale la, jeune la te day liggéey. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ngeen woo ko mu defaral leen seen kër ba mu kiling. Boo tabaxee sa kër nii, peinture beeg yooyu noonu kole ci, woo ko balaa nga cee tuxu, mu defaral la ko ba mel ni jàmm, ñu nettoyer la ko ba mu set.
Dëgg la.
Réew mi lii la bëgg. Man yii man dama koo bëgg, xale buy génn feneen, parce que fii koo fi gis magasin yëre, magasin dàll, magasin diw, accessoire.
Mhm. Dafa late.
Xale yëpp moom la ñuy jaay. Lii c'est la première fois ma gis xale bii génn feneen.
Dëgg la.
Kon nag entreprise yi nag da ngeen ko war a jàppale, ngeen dooleel ko comme ni mu ko bëggee nii rek. Wax dëgg Yàlla, ndax lii tamit doomu réew mi la jël. Comprendre nga, mënoon naa voyager ànd ak jëkkëram ak ay mu ngi noonu ak doomam, toog Europe comme ñun, mais defu ko. Ubbi na petite entreprise am, yaatalal leen ko nag mu gën a rëy. Wax dëgg Yàlla nag, elle le mérite, elle le mérite.
Ba pare mi ngi créé emploi sax en même temps ci dëkk bi, ay jeunes yi liggéey, mu boole leen ci wutal leen liggéey.
Waa, elle le mérite. Wax dëgg Yàlla, ah, mu ngi noonu, jàppale leen ko bu baax.
Te vraiment bëgg naa, xam nga, mu yaatu comme ni ma ko waxee, mu yaatu yaatu ba nekk leneen. Linguère Clean ma décentraliser ko, yóbbu ko ci région yëpp. Bëgg naa ko def Kolda suma dëkk, bëgg naa ko def ci 14 régions yëpp, fu ne ma teg fa
Mhm. Mhm.
ñi ay nit ñu fay liggéeyee. Bëri na ñu may woo sax ñoo xam ne dañuy bëgg ñu déplacé wu, mais xam nga comme les moyens ne sont pas là, te nii samay moyen bopp laay demee, du coup doo am yenn moyens pour déplacer carrément.
Ndeysaan. Yàlla mën na ko. Mhm. Dëgg la, dëgg la, Yàlla, waaw waaw. Ba pourquoi pas Linguère Clean nga am ko Kolda.
Numéro bi 77 897 10 11.
Waaw, numéro baa ngi noonu, jël leen ko saa bég.
Waaw.
Ba pare yéen ñi patriotes yi nga xam ne yéen def ay teete ba ay meeting seen koñ yi, yéen ñi jëy naa.
Ki may woo arrêtel, danga may incarné te man maa ngi en relation.
Tata Jojo, Tata Jojo ya.
Ok.
Fernando.
Tata Jojo woo naa ko.
Waa tata jooju Glo, waaw waaw waaw.
Jojo Glow, waaw, pourquoi pas Jojo Glow na ñëw Linguère Clean, xam nga net mu jox Linguère Clean immeuble am bi.
Joojo Glo ñëwal, eh day ñëw. Waaw waaw, joojo ñëwal, ñu ngi lay woo tubaarikàlla. Ñu ngi woo tam ajaratu tutu assu ak tam tubaarikàlla suñu waaji tam ajaratu maam Njaay savon. Waaw waaw.
Dëgg la.
Mu ngi noonu. Waaw waaw, moom tam am na R plus 3.
Ñoom ñëpp ñëw ñu jox Linguère Clean seen kër.
Ñoom ñëpp nañ ñëw.
Xam nga Linguère Clean di leen defaral seen entretien rek.
Mhm.
Ay dara moom dafa abonné ci ñun presque chaque 2 mois mu woo ñu, ñu ñëw defaral ko këram.
Ndeysaan, billaay.
Moom dafa baax, nit ku baax la, bokk na ci ñi ma njëkk a xam nga wóolu ñëw appuyer jàpp ci affaire bi carrément, vraiment.
Wax dëgg Yàlla. Mhm. Dëgg la, billaay. Kii nee na ak Touba.
Nice bon.
Kii nee na ndax da ngay dem Touba. Waaw waaw, fépp lay dem, fu ngeen ko woo mu ñëw wala.
Waaw, fépp laay dem
Wala
Waaw, Touba moom
instant yi Rox mooy sama manager.
Dakar rek la yem jay na.
Déedéet, fépp la dañuy dem fépp, Dakar ak alentour.
Waaw, mu ngi noonu, fu ngeen ko woo kay day ñëw ak bigi.
Sénégal gépp, Sénégal gépp.
Waaw, bigi tamit dem nañ fa, bigi ku baax la.
Ak bigi.
Bigi tamit dem nañ fa, nit ku baax la, nettoyé nañ ko moom tamit.
Waa bigi de dégg naa fauteuil mi nii. Dégg naa fauteuil yi boo xoosoon ni da ngay génne sumbara. Keroog dégg naa bi ngeen ko nettoyé lee, dégg naa dafa foog ne fauteuil yi dañ koo changé, indi yeneen ay fauteuil yu bees. Maa ko gis kay mu caméra ko naan xool leen sama fauteuil yi.
Waa dëgg la.
Fauteuil yaa nga weex, nekk couleur boo xam ne loolu kenn mësu koo gis. Ba pare yow jay naa yow ñi lay bombal nii, xanaa ñoom ay koroboro la, ñi mën nañoo bomb de.
Dëgg la. Yii dañoo mën aay. Keneen ki ex militaire la, keneen ki xam nga militaire yi rek dañoo mën, dañoo mën de.
La waa militaire dañuy am doole, dañuy am doole de.
Waaw, keneen ki nag joola, non, keneen ki Guinée Bissau la dëkk, njaago la.
Yéey, jëlal joolaa, kenn du ñoom. Ñoom seen siwo sangukaay danga koy ñooma ci doy de, joolaa rek.
Am na joolaa tamit dañoo set. Dëgg la. Non, nit ñu mën moom laa am, ñu aay ñoo xam ne vraiment.
Yii mën nañ. Dégg nga, kii nee na pas trop cher. Non non, cherul noonu, bu leen ko ragal, woo leen. Woo leen ko, mettiwul.
Cherul. Loo am nettoyé, loo am ñu nettoyé la.
Mhm.
Même matelas matelas dañ koy defar, matelas yi nga xam ne xale yi dañ ko saw, affaire yooyu noonu.
Mettiwul. Waaw, matelas yi nga xam ne day teg.
Xam nga matelas.
Ma ne ko ci mooy matelas yi nga xam ne des fois sax mag mu ngi noonu, yow yaa ma gën a xam matelas yi tegi yëf yooyu day indi
Yii.
Loolu bu yàggee day jur ay matt.
sobe. Des fois baax na matelas bi nga bàcc ko.
Xaar ma woon leen, xaar ma woon leen benn. Xaar ma sama téléphone beneen bi woon leen ko ngeen xool.
Wan ñu tànk. Waa, mu ngi noonu, mu ngi ñëw wan leen. Xam nga matelas tubaarikàlla day teg ay yëf.
Ma ne ko
Matelas day teg ay yëf.
Rox mo matelas Mora Morgan bi ku ko nar a
Ah, c'est bon, c'est bon,
Matelas des fois nga def ay yëf mu des ay yëf. Alma paaka boobu ma dagal la.
Bu Mora Morgan ku ko nar a raxas.
Yee ndaw tubaarikàlla, ndaw matelas bu saf saabu gom, ndaw matelas bu saf saabu.
Ndeysaan, Maa ngi nuyu sama tante Gaynde Makki, di ko masaw ci tànkam bi. Gaynde Makki, maa ngi koy masaw.
Ah, xam nga bëggoo jàmm. Ah waa, baax na.
Sama tante la, taan Gaynde Makki, tànk bi maa ngi la ci masaw.
Waaw, baax na rek.
Dama cee jaar tabax.
Lii de barki sëñ fa mu ngi nii de. Réew mi daal, man daal damaa bëgg daal man xale buy liggéey. Barki sa jëy naa mi de gën naa koo bëgg parce que fii nii mu génn nii, man dama doon toog sax nag doon ko wax naan xale yi lan.
Ndeysaan.
Dama doon toog nii doon ko wax naan xale yi lu tax ñu bëgg lool, des fois dañuy génn feneen.
Da nga baax rek, gis nga xoolal te man naa bi ma toog
Bu sobee Yàlla nii dinaa la ju kiyal produit yoo xam ne fii naa la rëkkal produit yoo xam ne di nga ko wër monde entier ba sonn doo ko gis.
Duma ko am. Loolu laa bëgg
Produit yoo xam ne da lay gën a jàppale ci sa kii.
Ci nettoyage bi.
Yu gaaw te xeeñ neex, waaw.
Ma indi beneen téléphone bi ma ñëw.
Waaw, amul benn
Boole waale ci machine bi ngay yore noonu booy siif.
Téléphone am bi na ma àll téléphone am.
Machine boobu boole ko ci.
Ah.
Sa téléphone.
Yee machine boobu
Ma ne machine bi ngay gàddu rek booy siif. Machine boobu boole ko ci.
Yee machine boobu 900 euros lay jar, dafa cher, maa ngi koy doog a jënd.
Non, am na, man am na ay machine sax, xoolal ay machine yoo xamante ne buñ nettoyé léegi même pas 30 minutes mu wow laa am.
Waa, dégg nga loolu naa la non. C'est que moom non c'est que moom li muy def raay ni gong la loolu noonu dafa am ay machines yoo xam spécial, day mel ni genre pousse pousse yu nganda nganda yi nga xam ne moom mooy defar firma yi, moom yooyu moom lay soxla.
Machine xoolal lii bàyyi Xoolal matelas bi nu mu meloon, matelas bi yaa gis.
Mooy yow matelas bi, eh waay ndaw Samba, avant et après, waaye yow dégg nga lii.
Xoola après bi nga xool.
Ah waa, ah macha Allah.
Gis nga nu mu meloon. Amoon la après bi.
Waaw Li koy weex na tàll comme am daa esa.
Xoola avant ak après bi si suuf.
Waaw, matelas bi moom ki ciy fanaan moom xanaa day diwoo karité guddi. Ah, damaa jaxasoo.
Eh, Matelas bi ay xale ñoo ci doon tëdd ay xale matelas.
Dëgg la, xale yi dañ koy mëgg la, xale yi Sénégal dañuy saw matelas bam tooy, macha Allah.
Yaa gis. Bëri na. Page bi moo nekk noonu, Linguère Clean, soo duggee rek danga koy gis.
Linguère Clean, aboneel page bi pour xale yi mën koo gis, dem abonné am.
Linguère Clean naam ku ko bind foofu noonu, Linguère Clean. Li kër xëcca la woon.
Laa ki de Pape Cheikh laa ko tegoon ah xësa, waaw.
Pourtant wax nga tudd nga nag Pape Cheikh sax, war nañ fa dem. Pape Cheikh moom tam nit ku baax la. Woo na ma Xam nga affaire yooyu noonu dugal ko.
Waaw, mu ngi noonu nag. Jàllo jéeri. Jàllo jéeri dalay woo.
Woo na ma, mu ne Linguère Clean sponsor podcast am bi la sax, ñun léegi sponsor lañ ci moom.
Ndeysaan, macha Allah, mu ngi noonu, xoolal numéro bi mu ngi noonu. Jey naa la, jeune la, jeune artiste la, nekk mère de famille, nekk femme de ménage, yor jëkkëram di sëy, bañ a toog. Xale yi di pose ongle, xale yi di pose xef, xale yi di def ay salle de massage, moom mu def clean. Maanaam tubaarikàlla, sa kër nii bu fekkee da ngaa rusi nii mu tag ci miir yi, tag ci yëf yi, da nga koy woo nii naay moo ci aay, mu dindi la say nii naay. Sa matelas bu tilimee moo ci aay. Dafa am équipe bam bu mag boo xam ne seeni matériel yëpp lañ am, mu nettoyer la ba mu set ba pare nag cherul parce que xam na ne population bi mooy loolu, moins cher.
Moins cher.
Mu nettoyer la sa kër Ah.
À partir de 25 mille. À partir de 25 000.
À partir de 25 000, loolu koy yomb na Yàlla. Bu dee kay da ngaa tabax sa kër nii, tuxoogoo ci, nga woo ko mu nettoyer la ba mu set, nga doog a tuxu ak sa njaboot. Waaw, woo leen ko. Macha Allah.
Te xam nga kër sax dafa laaj, kër dafa laaj nettoyage des fois, même bu dee da nga am jànk, xam nga jànk bi am na foo xam ne mënu fa egg. Léegi ñun dañuy ñëw dafa la nettoyage général le côté recoin yi ak coin yi, nettoyé ko, Désinfecté ko nag ba mu baax, grand ménage, waaw.
Dëgg la. Grand ménage. Dégg nga, mu ngi noonu.
Parce que kër day am ruq yoo xam ne des fois mu ngi noonu, yoo xam ne loxo sax mënu faa jot. Kon mën nga koo def chaque mois, nga def ñaari yoon, nga def sa grand ménage, wala chaque fin du mois nga def benn yoon ci weer bi grand ménage.
Voilà, c'est ça.
Ndax kër.
Par exemple comme man sama kër, man sama kër damay def grand ménage chaque 2 semaines benn yoon dama koy def.
Waa.
Wala wala mois bi benn yoon, day tax sa kër day am clean, day clean quoi.
Waa. Waa. Day ki des fois da ngay pousse lal yi.
Waaw.
Da ngay pousse lal yi kii waa.
Léegi nag bu leen fàtte clip bi, Dieyna vision bi la tudd, way ci Ousmane Sonko ne patriote yi ñun Ousmane Sonko la ñu gëm. Kon xam naa man maa ngi mberaay ci suuf. Bàyyi leen ngeen continuer.
Waa. Dëgg la, kontaan nañ.
Waaw, baax na, jàmm xéewal, mais ko mais
Waa.
Nañ leen
Rox
Jërëjëf.
seetaan clip bi, waaw.
Waa.
kontaan nañ trop vraiment.
Waa.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaw, jërë ngeen
Kontaan nañ. Après danga may yónnee numéro Dieyna rek.
Jéena nañu may dara. En Roxu.
Waa. Ah.
Jéena duñu may dara ci son bi nii, duñu may dara fii en direct ci son bi nii rek dara.
Waaw, son bi damaa bëgg na xoolal ñen ñi nekk fii nii yëpp ngeen dem abonné wu seetaan ko, ñi ko seetaanul ñu seetaan ko, ngeen challenge ko, lancé ko.
Dem leen ngeen seetaan nag ñu challenge ko.
Lancé ko. Déjà Fernando moom tegoon nañ ku gagné challenge bi di nga am 100 000, ki ci toog di nga am 50 000. Donc xam nga affaire yi moom mooy lool.
Dégg nga lii. Ah, xale yi nag siif leen ci nag.
Waaw.
Siif leen ci. Man ne maa ngi ñëw sax siif ci ak sama doom yi ndax ma bokk ci gañante yi.
Très bien, ku gagné daal di nga am 100 000. Texte bi may dem le 8 maa yooyu ñooy ànd, bu dee nekkoo fii nag ñu woo la en direct.
Ah waa, dégg nga lii. Waa, kon dégg ngeen lii, kon dem leen ngeen siif ci challenge bi. Man maa ngi ñëw ni bu ma paree léegi ubbi ko ak sama doom yi.
Très bien.
Waa, ñëw leen ci challenge bi ñu accompagner waale ko le 8, tubaarikàlla dëkk bi yëngu. Ah waaw, nii la àdduna jàppalante la, nañ jàppale xale yi rek ñu dem ci kanam, du noonu.
Waaw.
Rok lii billaahi.
Yàgg fi lool te wér. Nii ngeen di def nii moom, nii moo baax, nii moo parce que ñun lii lañ soxla en fait. Ñun dañoo soxla ku ñuy soutenir, xam nga, di jàpp, parce que musique dafa metti de, wallahi azim.
Dëgg la billaay.
Nga toog di xalaat di xalaat lu neex loo xamante ne bu génnee nit ñi dañ koy déglu ak a metti.
Dëgg la. Dëgg la de.
Déjà man sant Yàlla gannaaw fayuma son, ndax vraiment sama jëkkër, je peux dire il fait partie des meilleurs fii iti fii yëngu Sénégal yëpp moo koy defar presque.
Waa, dëgg la. Dëgg la de, arrangement bi xanaa moom it mën na de, macha allah.
Waaye donc man du ma fay son, mais imagine son boo bëggee son bu baax di nga fay 400 000 wala 500 000.
Waa, dëgg la de, moom de ndeysaan yow moom sax nag daa gëj a génne temps yi.
Waaw, dafa focus parce que li mu nekk ci nit ñi ñoo bëri, li muy liggéeyal nit ñi du sa am jot pour boppam.
Liggéey waaw, du am jot pour boppam. Waa, mën na bit moom macha allah bril mën na de, macha allah.
Donc ci nit ñi lay nekk rek,
Yal na ko Yàlla lafal cat, Yàlla lafal leen cat.
ci nit ñi lay nekk. Amiin.
Waa, mu ngi noonu nag, waaye nag jey naa nag laaxi nag kañ lañ ko jox nag traiteur nag?
Waa, mais ñaanal leen ma nag,
Ah, laaxi, ah waa, Yàlla baax na, Yàlla ah, Yàlla na ko Yàlla def.
ñaanal leen ma, ñaanal leen ma.
Ah waaw, fi mu toll de moom yaa ngi glow up, yaa ngi glow up de.
Waa, ñaanal leen ma daal.
Lii barki Seydina Muhammad, macha allah, nii la jéeg booy sëy da ngay bëgg sa bopp. Xam nga ne jey naa mii ban xale yi ñemee dugg ci gardam kan ak fooy jaar bëgg sa bopp.
Lii moo ma jaaxal.
Macha allah, di defar ba mu baax, defar sa yaram ba mu baax. Waaye xale sëy rek xayadi. Waaw, defal sa mère mu ngi nii boole ménage am boole liggéeyam, macha allah.
Di dem te Yàlla tax, di sëy te Yàlla tax.
Billaahi. Ah, noonu la sëy te Yàlla tax de moom moo jafe ci digg réew mi. Yow de waa am kan su daal
This is life.
dangaa nekk nitu intérêt, am nga loo bëgg de, am ni jëlal is comme glace mu ngi noonu.
Waaw.
Waa kon jey naa xam naa ndeysaan dangaa bëri kersa, bëggoo maa tàggu, naa la bàyyi rek nga wàcc. Xam naa ne su ma la wàcciwul doo wàcc, ndeysaan dangaa bëri kersa.
Yeah.
Léegi yow après dinaa jël sa numéro bis ni ki tey, jàppale leen jey naa bu baax, ci kër gi la bokk.
Ouais.
Dee leen dugal ay son, dee leen koy woo mu leen di menaasal, di leen raxasal, di leen baleel.
Ndeysaan.
Du dëgg.
Non, man du ma gëj ci live bi sax, dinaa ci dugg tout le temps ñuy waxtaan affaire yooyu noonu, ma gën a minante gaay yi, xam nga affaire yooyu daal dinaa koy def.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw. Waa waa timbaa ngi nii, daggkat yaa ngi nii, daggkat yu mag nga xam ne sama xale yi nga xam ne ay jaase la ñuy daggee, Princesse Ndiaye télé ñu ngi nii toog ak mbarakata. Waaw, xale yi koy dagg di ko teg ci heure, xale yoo xam ne yu rafet rek la ñuy dagg nag, duñ xool lu ñaaw di ko dagg.
Macha allah.
Ay ñoom babeloo kaani tëmbal, ñoom ñëpp a ngi fi, page yu mag ak tarawale.
Ndeysaan. Waaw, ñoom ñëpp dinaa ñëw suivre leen léegi en retour comme ça.
Waa waa
De temps en temps xam nga may dugg ñuy live affaire yooyu,
mu ngi noonu. Waa, benn problème amul benn problème, nañ la teg ci code.
ñu jàngal ma, ñu teg ma ci code. Incha allah, merci beaucoup vraiment, kontaan naa trop ci accueil bi, kontaan naa tamit ci invitation bi.
Waa waa ok Dieyna, amul benn problème.
Yàlla na Yàlla fay.
Amiin.
Major, yéen ñi nekk fii nii tamit ci live bi yëpp, merci beaucoup vraiment.
Dëgg la.
Yeah.
Amul benn problème.
Kontaan naa.
Kontaan nañ.
Ci beaucoup.
Merci beaucoup. Bonne chance.
Bisous.
Bisous. Nuyul ñu monsieur ak njaboot gi. Mhm. Mu ngi noonu.
Nii la xale ngay am xel di xalaat.
Mhm.
Waaw.
Lay ndeysaan. Man xanaa xamoo xale yi des fois ndeysaan dama leen di ñeewantal.
Bu leen jël yëpp këpp ko seen jëkkër yi.
Dañoo dugg ci musique bi.
Dëgg la.
Dañoo dugg ci musique bi. Dugg ci musique bi am ci tur. Sonn ci ñu leen ci wax lu ne te lekkuñ ci lu bari.
Dëgg la.
Comprendre nga te musique bi fayul.
Moo tax
Musique bi fayul.
Fayul, musique bi fayul, aar bi dafa nekk.
Te lii mu def ndeysaan dafa humble. Lii nii ku baax a ko mën. Lii nii mu def nii. Ku rëy du ko def.
Aar bi aarul kenn. Aar bi aarul kenn.
Ku rëy. Aar bi ci boppam moo nef. Ñu war koo palaanigal. Moo tax kama romb mu naan fëre waali yee. Ma ne ko barki Yàlla wuley ñaa du ñëw. Kenn du ñëw parce que aar bee nef. Ma ne ko aar bee nef.
Aar bi kenn xamul.
Aar bi nef na de. Barki Serigne Touba maa ngi ko bëgg a palaanigal nii. Lii kenn mësu koo gis. Waa Princesse Ndiaye. Ah yéen daal tey daal yéen ñëpp a mbarakata. Ku ci nekk da ngaa tëj sa micro toog. Ma jaxasoo.
Loolu nuyu naa la, du loolu sax, xale yi ñooy ruube. Nuyu naa la.
Xale yi ruube télé Sénégal sama waaji.
Nuyu naa la bu baax, Major Ndiaye.
Xajaanaa sànq de xolal.
Waaw.
Am na
Princesse Ndiaye.
Ziar naa la, maa ngi laa ziar.
ku la fi doon wax. Yaa ay pista
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Resto Fernando xam lu ko rey jollu mbeer.
mu ngi noonu. Waaye ah baax na. Allah yow yaay dugg ci meer bi.
Loolu ko
Meer bi de tubaab noonu.
Non, loolu li ma wax waxuma ay ko kii de, dama ne au fait man côté yóbbu bi laa doon wax au fait daal. Nañu yóbbu nit ñi, nañu jox artiste seen chance.
Ah.
Parce que gouvernement ñëpp ko bokk, instant bi nekk fi patriote, nekk fi ñëpp, parce que réew mi Sénégal ñoo ko moom.
Waa léegi moom nag tubaarikàlla nag séeréer bi mu yóbbu nag bàyyi pël bi nag pour lan la? Ich liebe dich auch meine Chati Chain.
Ah, séeréer la.
Arrêté leen seen yooyu nag.
Pël moo ne da ko bandum, wax nañ dëgg kon séeréer la yóbbu.
Ah ah man nee na ko bandum nag pour lan?
Pël moo ne da ko bandum.
Ah la moo tax ñu yóbbu séeréer si tey bàyyi tubaarikàlla pël yeeg ak saraxule.
Waaw, pël yi pël yi ñoo ne da ko bandum, kon bandum ne do la bandum la ñuy yóbbu, bandum nit mbokkam.
Ah nañu non non, arrêtez-moi de ça tout de suite. Ok, nañ ko arrêté léegi. Ah man dama jaxasoo.
Ñoo def baa yaa ngi si jàmm, major?
Ah
Si lu ngeen nekk
xajaana nam naa la,
Xajjaana
baa yéen a ngi ci jàmm
yaa ngi ci jàmm.
ziar nañ la.
télé princesse.
Ah xam nga man moom fi mu toll nii rek damaa kam down, bugguma wax ay bal.
Waaw, macha allah. Télé.
Waaw waaw xaj ah.
Taaxa jaanaa li nga wax dëgg la de, waree fi jàmbaar ak xayaanu séeréer gi ñuy jàpp di yóbbu rek nag.
Ah ah waaw waaw.
War a yóbbaale kii nag pëli nag.
Maa king la xaw ma la nag sim la. Ah tubaari kàlla nag nañuy bàyyi nag andile taa andile am des fois tubaari kàlla bu ñu xaayaanee ba pare nañ def andile taa andile du dëgg. Lu ne ku ne lépp ku ne ngi ci.
Ñu daal fii daa joof yor arrondissement rek ko digin dig ko ñett.
Ah jaxasoo nañ bàyyi ci joof yoor gi dañ koy sar sarale muy dugg Fuuta ak wura soogeeg ci loñ.
Kaala yaa digin.
Ah ci lañ bokk.
Kaala yaa digin, kaala yaa digin gi daal, kaala yaa digin. Ndey kala.
Tubaarikaala ba pare nag fëlu ba xola ba pare jay naa pëlu fulaado la te fulaado yi noonu lañ mënee ambiance.
Waaw, moom waa Kolda la.
Pëlu pëlu firdo yi ñooy togg ceebu yàpp nii ba nga foog ne ñu riij bëggëj bu fuur teg ci kaw. Seen ceebu yàpp xew nii dañuy def bëggëj bu fuur ak bisaab ak kanja riij ko ba mu fuur ñu laal ko ci ceebu yàpp bi. Xeetu ambiance danga koy bàyyeeg ñoom, ñoom dañoo mën ambiance. Dëgg la, ñoom dañoo mën ambiance. Moo nekk pëlu Kolda yi, ñoom ñooy pëlu firdo yi. Moo nekk pëlu firdo yi.
Jéena xale bu yaru, xale bu yaru, xale bu yaru la ndeysaan.
Ah xale bu yaru la, bu baax la nag. Ah mi ngi noonu séeréer si ñu yóbbu nañ ci boole pëli waay.
Xale bu yaru.
Waaw fa dëgg la. Ah daa am yar de ba pare sax nag doylu. Am na yar. Waaw waaw, Africa ga ngi noonu sama waay. How are you? Are you okay? Li ma bëgg a wax lépp mënuma ko wax, damaa jaxasoo. Ah
Xam nga sax xale yi nuñ dee ni mu ne tan gaynde, tan gaynde, waa tan gaynde dañuy wax, bu waxul tan gaynde lu may wax.
ah Yàlla baax na rek. Fi mu toll nag jëlati naa vacance. Moo tax ma ne rox rek leel heure bu ma jëlee vacance dëbb TikTok bi. Waaye bii paa moom damay gàddu li ma yor lépp dem sama yoon. Waaw Sadio Mané kii de buy wax Sadio Mané ah toox ay photo Sadio Mané.
Ba pare nag xoolal, damaa fen sama doom yi ne leen Sadio Mané xam naa ko, am nañ photo man ak moom. Gibson yaa ich kenn schon auch Sadio Mané. Ba pare nag dañuy wër ci nit ñi naan leen sama yaay xam na Sadio Mané, def naa ak moom photo. Keroog Gibson naan ma yaay doo ma woon photo bi, ma ne ko non, Sénégal laa ko bàyyi woon, dinaa wax am ku ma ko yónnee. Yaa ngi dégg xale yi dañuy dem di tiitaru. Ta Elisa nuyu naa la. Moo tax Sadio rek laa bëgg a gis photo woog moom, ndax feni ma fen sama doom yi metti na ma lool nag, naqari na ma, naqari na ma de. Des fois Gibson laaj ma photo bi ne ma yaay photo bi nga ànd ak Sadio Mané anamu, ma ne ko photo bi incha allah dinaa wax ñu yónnee ma ko.
Xale du fàtte loo koy wax ko lu leer.
Xale du fàtte de, nee na fen daaxi ndax bu ñuy dem di ko tiitaroo naan sama yaay photo woon naa ak Sadio Mané. Moo tax xam naa ne Sadio fu ma ko dégg rek dinaa dem taxaw am ak moom photo. Kii lu mu wax Rox maa la doon lan piis. Waaw, mu ngi noonu. Ah, léegi kon kay ah.
Amoon na suñu dëkkandoo bu ne woon fii nii jag ba war xaritam la.
Waa léegi yow xanaa xamoo yow li neex concert Youssou Ndour bi ma dem photo woog Youssou Ndour toog ak moom dugal ko statut, sama benn collègue ivoirien gis ko ne ma la ma ne ko c'est mon oncle, luy loolu. Man moom côté boobu moom fenkat international laa ci, damaa mën a xëcc personnalité.
Yow man fii damay dem ba ne la Akon sama nijaay la, wóor na yàlla.
Man yooyu folie boobu noonu man dama koo am de. Ay diw ñoo bokk, jël ku sori naan la kii ñoo bokk, ku siiw naan sama tonton la, loolu moom bàyyeegu ma ko.
Wala nga kër gu rafet taa xale nga fii suñu kër la.
Ah, man dama jaxasa. Waa dëgg la, loolu moom dama koo tàmm. Loolu tam naa ci travail pour mu dañ. Kii nee na feebar la.
Loolu bëgg lu baax la de.
Loolu tam naa ci travail pour mu dañ de, parce que am naa habitude bi de.
Bëgg lu baax la rek, bëgg lu baax. Da ngaa bëgg lu
Am naa habitude bi de. Ay footballeur yi mag ma naan ay sama nijaay la, ñoo dañoo am lien.
Sénégal amoon na mbokk, benn mbokk xale lu Fadiga bu fa feenee Géejawaay daan récupéré téeméer téeméer da yóbbu nit ñi kër Fadiga, te mbokk Fadiga la sant rek ne Fadiga mbokkam la. Bu xëyee gaare gaare njaga njaayam koñ ba yëpp cotisé.
Ah waaw, man yow man bàyyi ma, man naa noppi rek. Yi ma def yëpp damay bañ a toog wax ko ñu xeeb ma, damay bañ ñu xeeb ma rek. Comme passé na rek, yàlla baax na, amul benn problème. Waa ah.
Fadis la tuddoon, Fadis. Bu xëyee gaare njaga njaayam 1000 francs 1000 francs, téeméer téeméer.
Ah, mu ngi noonu. Léegi nag kon maa ngi ñëw nag daal di coupé.
Comme live bi live muuma la kay, muuma yi dañuy yëg ku nekk teg sa micro.
Non, du loolu sax te waaye man de léegi nag pour affaire bi amaguñu retour feene waa camp pénal, ñoom la ñuy xaar rek. Ñoo waa camp pénal bu ñëwee ci ñun rek après dinañ ñëw. Bu leen fàtte ne 2 millions yi Amina Poté joxe 500 000 mu ngi ci compte Wave bi, benn 1 million 500 yi mu ngi ci xajaanaa xala xaj.
Xajaa doo ci investir.
Sànq de xajaanaa yéegagul, am ku naan waa ana xajaanaa, ma ne ko yow ba nga ay wax de.
Waa xajaanaa bàyyi ba foire bi passé.
Waaye xajaanaa day yéeg jàpp ñàmburam ne leen maa ngi nii toog.
Man dama leen faale sax moment bi nga doon wax, macha Allah, dama doon julli.
Am na naayin am na ko wax naan yee Africa Girl wa ngi noonu, yow sama américain bi Africa Girl, sama waaji, mbokk ndeyu Alicia Keys, mbokk yaayu jarul ak Lil Wayne. Tubaarikàlla, mbokk yaayum Amily Ben, mbokk yaayum Miss Elliot. Yow nekkoo États-Unis rek, waaw, mu ngi noonu de. Yow mënoon ngaa nekk États-Unis rek yor sa 37 di agressé ñoom 50 Cent, waaye defoo ko, teel a xëy guddee wàcc. Yow di tubaarikàlla, Donald Trump jéppiw la. Mënoon nga faa nekk rek Donald, ah ma ne ko nekkoo Amérique rek Donald Trump jéppi la. Jéppiw la benn yoon, teel a xëy guddee wàcc, sama waaj.
Tesla lay dawal de, ni nga ko gis noonu Tesla lay dawal.
Luy loolu, mënoon na faa nekk yor 37 am di agressé ñoom Lil Wayne wala ñoom Beyoncé Coulibaly, waaye defoo ko, wala ñoom Kim Kardashian.
Ñoom Bruce Jenner.
Sama waaj Anita ngi daanu. Munoon na faa nekk kat di agressé ñoom Kim Kardashian waaye defu ko. Maa jaxasoo. Wala nga nekk fa rek nga mel ni Caam Babel. Waaye defoo ko de. Ana Caam? Caam de temps yi daa xëcc personnalité bàyyi ma. Moom duma cuqaat. Caam doo ñëwaat ci man. Caam dag maa gëj a cuq. Caam càppacola. Xam nga lu neex. Keroog bi Caam amee 1 million abonné di wax jaar jaaram. Damaa yem ci vidéo bi Caam di waxee jaar jaaram. Naan non bi may doog a commencé. Non loolu sama rayul major. Keroog bi Caam amee 1 million abonné yi di wax fi mu jaar.
TikTok de.
Non loolu rey na ma. Caam càppacola. Maak Caam di suñu xuloo bi fii.
Caam léegi yow rek lay topp yoro.
Bàyyi li ngay wax man mi.
Xamul ne
Caam léegi yow lay topp.
Rox bi la Fallou Thiam naan bi la Fallou Thiam
Loolu kañ la? Caam de maa ngi moom fii.
Ah Rox.
Caam kat damaa defe ne nii nii. Xale kat bu bëggee mucc day moytu mag. Caam daal dafa ñëw rek yoroon rasoir jàpp meeri tojo tooy ku ne mu watal la. Ñii mu dindal leen ñaari bejjaaw, ñii mu jëndal leen ñett. Xam naa Caam nag di ma ñam. Waaye mbarakata tàgge Caam.
Boobu yoonu Nicaragua bi moo ko jàppoon moo tax da doon doog a egg.
Mbara boobu day tàgge. Mbara boobu cimetière de tudde woon boppam. Mbarakata tàgge Caam.
Ay rek su baal ñu.
Boobu Caam daa di perturbé wu. Mbarakata bi mu tàggee Caam, Caam daa perturbé wu def cinq vidéo.
Rox ndeysaan ma paas la Fallou Thiam ci série bébé Binta mu naan Rox nag bàyyi Thiam nag bàyyi ko nag.
Ay sow. Caam mbara da koo tàgge.
Baraka dafa bon de bara moo bon.
Am ay waay. Mbara bi mu tàggee Caam, xam naa Caam ñàkku ne mbokk yi dañ koo woo. Eh la sieste. Yow daal Caam def yow plus de cinq vidéo. Naan maa ngi nii, maa ngi ci jàmm. Naan dara daluma. Alhamdulilah li ngeen ma yéene. Ah loolu. Barki yonent bi TikTok bi neexatul. Boobu damay xuloo. Booba ku ma xuloo rek mbarakata day jël sa photo dem tàggala ne dangaa dee. Mbara dalay tàgge. Commentaire yi nag naan ay waay Yàlla na ko Yàlla yërëm, naan xajoon na fi. Commentaire yi di yónnee ay jooy naan ndeysaan ku baax dem na. Xam nga loolu sa mbokk bu ci yamee danaan lii ak commentaire yi nag ni muy positifee te commentaire bi yëpp nag waa tim bi la.
Waa kon waa ñoom la.
Ñoo fay nekk naan Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku baax demoon na. Léegi bu ko defee yooyu sa mbokk bu ci yamee yooyu noonu yow da ngay génn leeral. Caam def na plus de cinq vidéos.
Bu ko defee gulu gulu naan ndeysaan ko baax la woon gulu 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 naan ko baax la woon kooko gën a neex gulu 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 naan ndeysaan daa gaañu gulu gulu ak baat bi baat gulu gulu bi.
Caam gulu xanaa gulu naan mbarakata dalay tàgge gulu gulu tàllaayif daal di teg nag ay woyu Alxuraan. Léegi xam nga loolu ku la xam bu ci duggee danaan waa kii nii kañ la gaañu. Caam yow perturbé wu ci saasi.
Non, même boo gaañuwul sax Sénégalais dañoo ragal gaañu.
Waa non loolu TikTok bi kay am gulu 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 mu ngi fi.
TikTok kay instant yi ndooy defar na ko TikTok. Ndooy defar na ko de.
TikTok kay ndooy kay daa defar TikTok bam ne cocc coccaar yu bari amatul comme daa neeme biso jël ma kaa am na kii naan jël ma defal demande.
Ndooy defar na TikTok bi de. Maa ngi liggéey instant damaa takk écouteur ni gis nga maa ngi fi may liggéey ni maa ngi ci machine.
Philosophe. I like smile, I know.
Ñun di Sëñ Tuubaa.
Wàcc naa ko ci. Ay, am leen jàmm nag, maa ngi ñëw coupé may paase.
Ok.
Mu ngi noonu télé.
Rox, waa baax na, ñu déggoo ci kanam.
Waaw. Lalal.
Waaw.
Ok, Princesse Ndiaye, waaw, Mazor Ndiaye, gars yi am.